Ngi noonu ci Bandu, borom Mbadakhoune ak li ko wër. Ndeysaan, sunu tata la moom ci Bandu, la promotrice, ndeysaan. Waaw, ànd ak càmmiñam Mame Biram, ndeysaan. Waaw, sunu yaay booy ngi noonu ci Bandu, borom Mbadakhoune, ndeysaan, la promotrice, nekk une brave dame, ndeysaan, di dundu cosaan, di dundu culture. Waaw, mu ngi yëngu de. Ndeysaan. Aca, première demi-finale. Bellingham, waaw, Bellingham daan na Mbalka Maak. Ndeysaan, Bellingham daan na Mbalka. Waaw, Ablaye Sarr, Alphonse, ba tey dara amagul de. Ndeysaan, Laye daf ko bëgg a xar, waaye Alphonse a ngay bañ. Alphonse daan na Laye Sarr. Alphonse daan na Ablaye Sarr, ndeysaan. Aca, final poids léger ba, arbitre sifflé na. Ndeysaan, diggante Bellingham ak Alphonse. Aca, final poids léger baa ngi noonu fii ci Mbadakhoune, Mbadakhoune Kaolack. Ndeysaan, final drapeau bu ndaw baa nekk noonu diggante Bellingham moo ñëwoon ginnaaw, Alphonse nekk à gauche. Drapeau bu ndaw bi la, ndeysaan, tegale ci ay saaku ceeb. Waaw, Bellingham, Alphonse. Alphonse daw na jël ko, takk na ko. Alphonse takk na Bellingham. Doole doxul jàmm. Bellingham door na ko mboot. Waaw, Bellingham jël na poids léger ya. Ndeysaan, Bellingham daan na Alphonse. Ndeysaan, Mame Biram Niang.
Ndeysaan Mame Birame. Waaw waaw. Ndeysaan Mame Birame Niang moom la ñu sargal noonu. Waaw waaw, fii ci Mbadakhoune ndeysaan. Aca premier combat, Eumeu Sène Passoir contre Khadim Sarr Daga. Khadim fàq na ko. Khadim, Eumeu Sène. Khadim, Eumeu Passoir. Lan mooy xew? Dara amagul de. Eumeu ndax di ci génn? Khadim war na ko ndombo, moo ngi koy béy. Waaw waaw, jeex na, jeex na. Khadim Sarr Daga daan na Eumeu Passoir. Waaw, Khadim Sarr daan na Eumeu Passoir. Aca Jamalay Maronem ak Gan bu Kaolack. Gan war na ko ndombo. Lay Jamalay génn na ca. Waaw waaw, doole doxul jàmm de. Jamalay Maronem ndeysaan daan na Gan numéro 2 bu Kaolack. Aca Ibou Ngom Italie, Mbaye Diouf Djiné Adama. Ibou Mbaye, Ibou ca wet ga war na ko ndombo. Ibou Ngom Italie, Mbaye Diouf, jeex na. Waaw, doole doxul jàmm. Ibou Ngom Italie daan na Mbaye Diouf. Waaw waaw, Ibou Ngom Italie daan na Mbaye Diouf. Modou Lo Mbitène daan na Zambala. Modou Lo Darou Mbitène daan na Zambala. Cheikh Ndiaye Góor. Waaw, Modou Lo Darou Mbitène daan na Zambala bu Kongoli. Góor daw na jël Cheikh. Waaw, Cheikh mbaar ko ca suuf. Ndeysaan. Cheikh Góor. Waaw, lii lu mu. Góor ak Cheikh. Waaw waaw, ñoo ngi njëkkalante tànk ya. Waaw waaw waaw. Ndeysaan. Boy Ba daan na Étoile de Mer. Boy Ba daan na Étoile de Mer. Waaye Cheikh Ndiaye ak adversaire am ba tey ñoo ko ca. Waaw waaw, Cheikh a ngay bës bopp ba. Jeex na. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na ko. Moustapha Faye le jeune tambour major de Ndoukhour. Yaay Ada Faye Daga Jaxate, une voix sûre de la lutte traditionnelle sénégalaise.
Waaw, Moustapha Faye, le jeune tambour major de Ndoumbour, yaram ba tàng na. Waaw waaw. Ndeysaan. Ndeysaan, arbitre sifflé na combat soog de diggante Pa Demba Djifir ak Sa Thiès Thiaroye. Pa Demba Djifir moo ñu woon ginnaaw, Sa Thiès moom lañ jàkkaarloo. Dig ne l'an 2000. Dig ne daan na l'an 2000. Ah, courage mbir.
Allo. Ewangela Mustafa Diagne yal gonde fela gaye go bagirane.
Waaw, Sa Thiès Thiaroye, Pa Demba ñoo ngi ne teg li déglu wante dara amagul. Waaw, dara xewagul ci combat boobu de. Jegaan Senghor Thiaroye, Pa Demba Djifir, dara xewagul. Itel Mobile Farabougou daan na Daaw Ngoloj. Sa Thiès, Pa Demba, Sa war na ko ndombo. Sa Thiès war na ndombo Pa Demba Djifir. Pa Demba ngay rompi rocceeku. La ilaha illallah, ñoo ngay bëre bëre jine. Arbitre ba nee na jeex na. Arbitre nee na dënn ba laal. Arbitre ba ngay concert ak ay siisam. Aca, délégation ba nekk noonu, monsieur Ousseynou Thiongane moom moo ko dirigé, nekk président commission culturelle commune bu Mbadakhoune, ànd ak Moustapha Diagne, opérateur économique, parrain du jour. Ndeysaan, ñoo ngi noonu. Waaw, waa délégation baa ngi noonu.
Allo, allo, allo.
Ndeysaan, ñoo indi délégation bi, ndeysaan.
Khadim Sarr Daga. Khadim Sarr daan na Ibou Ngom Italie. Mboot la ko door de. Aca Ñoxor alias Diène, Général Diouf, dem nañ pause ñëwaat, dara amagul de.
Boy daanu sikko waay. Yoo, Alias Diène, Alias Diène rey na ko. Alias Diène daan na ko de.
Ñoxor alias Diène daan na Général Diouf Mbour.
Moof yo pour que moof ne moof yo waay, moof yo pour que ande ka modin jom de moof yo moof yo miña baba.
Boy boobu kan la? Ma ne ko boy boobu ban boy la? Jeex na.
Nananga olanse la pio fadunene.
Guitel Mobile daan na Ndig ne. Kor Mari Sa Thiès. Kor Mari Sa Thiès. Sambar na ko sa suuf. Sa Thiès, Kor Mari. Diggante Sa Thiès. Sa Thiès, Kor Mari. Waaw, Sa Thiès Bawol daan na Kor Mari.
Moussa Tine, Khadim Sarr, Simon Ali Faye, Cheikh Ndiaye, Relix Sall Ndiaw Sène, yug yo, yug yo, yug yo. Moussa Tine, Khadim Sarr, Simon Ali Faye, Cheikh Ndiaye, Relix Sall Ndiaw Sène.
Waaw, Ñoxor génn na Bébé Diène. Ñoxor alias Diène génn na Bébé Diène. Aca Khadim Sarr Daga, Moussa Tine. Cheikh Ndiaye Dande Mayo ak adversaire am. Moussa Tine, Khadim Sarr Daga. La ilaha illallah, boy ba daan na Cheikh Ndiaye. O boy ba daan na Cheikh Ndiaye de. Khadim Sarr Daga daan na ko. Boy ba daan na Ñoxor alias Diène. La ilaha illallah. Boy ba daan na Ñoxor alias Diène. Lambu ji am na surprise. Avertissement pour Itel Mobile. Itel jël na avertissement encore. Daw na jël ko. Itel Mobile, Sa Thiès daf koy prise. Sa tëri na ca kawam. Sa Thiès Thiaroye daan na Itel.
Nekk président des Kon délégation accueillir délégation bi am na fulla, am na fayda.
Aca première demi-finale baa ngi noonu. diggante Khadim Sarr Daga Ak Géej Bu Ngoloj.
maa ngi lay nuyu. Président, dama lay
ndeysaan, naan ko Khadim.
Après ñu jox Nga xamante ne moo jiite délégation bi.
boy boobu ndaanaan la de. Moo fi daan Cheikh Ndiaye Dande Mayo léegi ci quart de finale bi. Waaw waaw. Yaa ngi koy forcé. Waaw waaw. Khadim Sarr Daga ak Géej. Géej Ngoloj ak Khadim. Géej, Géej ak Khadim. Khadim mbar na ko. Khadim, Géej. Géej bi ma ne ko géej bi dinañ ko bàyyi de. La ilaha illallah, war na Khadim ndombo. Géej, Khadim. Géej daan na ko. Géej daan na Khadim de. Géej en finale. La ilaha illallah, boy bi jinne la de. Boy ba jinne la. Géej daan na Khadim.
Fas yéene leen.
Aca deuxième demi-finale ba nekk noonu.
Ba fu suñu mandat di yem, dinañ leen gunge.
Diggante Sa Thiès Thiaroye, Bassirou Sène Thiadié.
Merci Ousseynou. Kon ñu jox monsieur le maire moom it mu
Bas moo daan Ñoxor alias Diène ci quart de finale ba.
Asalaamaaleykum mbokk yi.
Moom Bassirou Sène bu Thiadié.
Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Di jiital si nuyoo yi nag le président du comité de lutte, muy monsieur Mamadou Ndour, mi nga xam ne tey ñëw na organiser Maire nee na kontaan na si yéen torop. Ci biir loolu aussi nee na mu ngi gërëm le conseiller Ousseynou Thiongane mi nga xam ne moom lañ jox commission culture et culte mu koy
Waaw, ndeysaan.
Te loolu xam naa ne yéen sax xam Kon Ousseynou
Waaw. Sa Thiès jaay na ko xelu mag.
Di la gërëm, di sant tamit tous les
Munoo daan Ñoxor alias Diène bug see teg Sa Thiès. Kon loolu dina garaaw de.
Wax dëgg Yàlla, bi ñu jàppee lamb ji ba léegi.
Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant nag Président commission culture et culte mooy monsieur Ousseynou Thiongane.
délégation. Ndeysaan, ndamu Mbadakhoune a ngi noonu. Waa commission culturelle bi ak comité de lutte ñoo ko organisé fii ci Mbadakhoune.
Ci sa taxawaay.
Pare délégation baa ngi noonu.
Ñu ngi sant comme ni ñu ko ñëpp waxee rek, ñi fi teew ñëpp, wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Comme que kaddu yi du gudd, man maa fi représenté Moustapha Diagne, moom lañ parrainé woon bés bi, mais Yàlla dafa def mu am beneen parrain tey ci jour tey bi, mu tombé aussi ak beneen seeram aussi ñu war ko muur. Loolu yëpp ne ci kawam, moo tax mu amul toon temps pour teew fii. Mu ne ñun nañ ko teewal fii. Suñ ñëwee fii nag def noonu, nañ ko santal bu baax Ousseynou Thiongane avant comité de lutte bi, ñu sant leen ñoom ñëpp, gërëm leen. Li tax ñu yëkkati teraanga bi jokkoo ko, loolu yaakaar bu ñu am ci moom la. Li mu leen yónnee nag xeeb na ko trop, mais nag dañ ne su waagu su jeexut yoon su jeexut waagu si du jeex. En tout cas dina leen gën a bàyyee xel incha Allah. Lii da ko bett, da ko mënutoon ñàkk a jël rek, loolu moo tax mu jël ko. Kon wax dëgg Yàlla mu ngi leen di sant bu baax a baax. Monsieur le maire Moustapha Diagne nee na mu ngi leen di sant, rawatina waa comité de bi. Ñu nuyu ñoom waa bureau bi yëpp, seen taxawaay rafet na. Ñoom Salif Diallo, wax dëgg Yàlla yéen ñëpp seen taxawaay rafet. Ñoom Sitor Ndour, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Joxoon na ma nag une enveloppe de 150 000 leen pour ma teg ko ci seen loxo. Xeeb na ko trop nag, mais tey doomu jaam ñalaa dem tey moom ci parrain yooyu ci la bokk. Kon wax dëgg Yàlla affaire bi xaw naa diis, moo tax mu demee noonu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Monsieur Cheikh Dramé ak jigéen ñi àndal yëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Merci, maa ngi jégalu, maa ngi nuyu ñoom Soxna Adama. Wax dëgg Yàlla liggéey bi rafet na, woy yi neex na, baat yi neex na, Yàlla na Yàlla fay. Kontaan nañ, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ak waa Tambour Major, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Comme que dañ la duñ guddal, loolu moo tax ñu bëggoon leen fàttali, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Merci Lim Sene. Dama lay dëggalal rek, ñun ak Aada sun ànd dafa yàgg, ndax produit local la, ñun duñ jëggaani fenn. Président, jëlal sa xaalis.
Monsieur Mamadou Ndour, président comité de lutte baa ngi noonu. Mbadakhoune.
Yaakaar naa ne bésu sant la, bésu ngërëm la. Ñu nuyu Ousseynou Thiongane ak équipe am, ak monsieur le maire ak équipe am, di nuyu délégation bi leen àndal yëpp, conseil yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk turam ak santam. Tey damaa yaakaar ne xol dafa sedd, ndax en 2017 la ñu commencé yor comité local de Mbadakhoune, ba léegi bés bi mosuñu ko am. Kon Ousseynou, bés bi bu ngeen taxawee bu ñu am ko tey ci commune Mbadakhoune, yaakaar naa ne képp ku dëkk ci commune bi war ngaa kontaan tey, sa xol sedd tey. Vraiment ñun amuñu seen fay, Yàlla moom moom seen fay, Yàlla mu fay leen. Waa comité local bi, sant naa leen, gërëm naa leen, ndax ànd bi dafa yàgg te rafet lool. Te am nañ comité yu bari yoo xam ne am nañ lu mel nii, yàq ko te yegg siwul fii. Kon Mame Birame ak équipe bi yëpp, du ma mun a lim, ndax bu ma limee damay juum. Sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax ci seen taxawaay ci comité local bi ci Mbadakhoune, ak ñi nga xam ne ñoo président lamb yi ak promoteur yi, ñoom yëpp gërëm naa leen, sant naa, ndax lamb bu demee rek promoteur daf ci bokk, woykat daf ci bokk, tëggkat daf ci bokk, arbitrage daf ci bokk, comité bi bokk ci ak parrain yi. Moo tax parfois dañoo war a sant amateur de lutte yi, ndax lamb bu taxawee rek amateur yi dañoo xaw a gay quoi. Encore ñu ngi gërëm bu baax suñu benn jigéen ci Bandour, ndax dafa bokk ci ñun te vraiment tayelul dara, ñu ngi koy sant bu baax. May sant encore sama ancien président Mamadou Faye, ndax Mamadou Faye moo njëkk a doon président ci comité bi avant may jël, rafetal ko lool ba mu yegg si fii. Kon ñu ngi koy sant bu baax, tax sa taxawaay rafet na ak équipe bi nga xam ne moom laa àndal. Ousseynou, na nga xam ne comité bi gërëm nañ la, sant na la, ak monsieur le maire ak ñu ngeen àndal yëpp, sant nañ bu baax. Lamb bu doxee dafa am parrain, te da ngeen def ñaar, da ngeen a jël seen xaalis jox ñu, jël seen dépense jox ñu, uutal ñu parrain, indiwaat ko, mu ngi yëkkatiwaat 150 000 jox ñu. Kon lamb bi yëpp yéen a ko def. Kon sant nañ, gërëm nañ bu baax. Ngeen xam ne ñun ñu ngi seen ginnaaw.
Xam naa fu ngeen bëgg a yóbbu comité bi, xam naa fu ngeen bëgg a yóbbu culture bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Laurent, encore ñu ngi lay sant bu baax ndax sa taxawaay ci depuis ci ngoon ba léegi yaa ngi fii ci ñun. Waaw, bu ma la laajee da nga ma naan président dafa dem Thiomby, maa ngi ñëw foofu. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal. Merci beaucoup. Maa ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Mbër yi ku jël drapeau bi, Yàlla na ci. Merci beaucoup.
Maa ngi noonu ndeysaan, final lambu Mbadakhoune Kaolack, 25 janvier 2025. Ndeysaan, mise bi 500 000 de francs CFA la. Sa Thiès Thiaroye moo ñëwoon ginnaaw. Géej Thiaw Ngoloj Kër Demba naan leen géej bi moo fi daan Cheikh Ndiaye Janda Mayo quart de finale, daan Khadim Sarr Daga demi-finale. Waaw, Sa Thiès Thiaroye daan Basirou Sène Thiadé demi-finale. Bass Sène boobu moo daan Ñoxor Alias Diène ci quart de finale yi. Lambu ja bëri na surprise. Aca Sa Thiès Géej, Géej Thiaw Sa Thiès. Doole doxul jàmm. Waaw, doole doxul jàmm. Sa Thiès Bawol jël na lambu ji ci kaw Géej Thiaw, waaye Géej tu n'as pas de mérite mbër. Ndeysaan, waaw, Ngor bu Toubacouta ngi noonu.
General TV don't give me that, give me all one camera.